Koy laaj. Ànd nañ fi Lissa Tine, andi fi nga xamante moom mooy Mbayang Thiam. Donc dañuy dem ci Ami Collé. Gis nga li nga xamante ni moom mooy vidéo yi daan dugg ci TikTok am. Également mu def sortie, dégg nga lu mu wax carrément na ay mbokkam ñoo ko liggéey, li nekk ci moom dafa yàgg. Noo jàngatee aussi kaaw Ami Collé Dieng, Ngoné?
Waaw, kaawu Ami Collé, ni ma ko waxee keroog, xaw naa ci cof. Kaawu Ami Collé, boo xoolee Ami Collé ni muy doxalee ak ni muy waxee. Nee naa la Ami Collé ndeysaan mës nañu jokkoo, mësoon na ma woo, ñu waxtaan lu bari ci d'après li koy dal ak yooyu, loolu yàgg na. Macha Allah, Ami Collé nit la koo xam ne dafa ànd ak àndandoo. Parfois nag rab jàpp la, rab bi nga possédé mën na ñëw naan la diw moo la liggéey, dale moo la liggéey, te fekk na dara du ci dëgg. Loolu Yàlla moo ko wax, yanant bi moo ko wax. Nee naa la shayatin lépp lu mu la wax sans baat. Moo tax ñun en personne bu ñuy faj du ñu déglu rab, du ñu déglu jinne, du ñu dégg seen wax, seeni révélation, parce que du ñu wax dëgg. Parce que dañuy ñëw, nee naa la rab bu la jàppee daf lay tàkkaleeg Abdou Khoudia, yow li nga gën a bëgg ci àdduna. Tey lii mu koy wax loo, lii ñuy def ci xelam naan ko say mbokk la liggéey, nangama la liggéey, namba la liggéey, mën naa nekk na dara du ci dëgg. Te gëm naa ne dara du ci dëgg. Ami Collé, elle est possédée par des mauvais esprits. Da koy wax moom en personne, xam na lu ko dal, ndax Ami Collé borom bopp la, dafay gis, visionnaire la. Waaw, dafa am lu ko Yàlla suñu borom defal. Jigéen bu baax la, bu yiw la, bu sell la, boo xam ne baa xam nga ne waxtu du ko raw. Mun a deeta waaye nekkati ci TikTok bi nga xam ne day yëngali dof. TikTok day yëngali dof de. TikTok chaque jour ma ne la day yëngali jinne. Nee naa la man duma ca romb toog di live di xaaxataay wala gis ku la cay saaga, ku la cay wax ngay tontanteeg moom. Man boo ma dugalee commentaire bu négatif sax dama lay supprimer, bloqué la, dootoo waxati te dootoo ma xool. Nee naa la nekkaat ci TikTok bi ba nga gisee fecc Ami Collé yi mu mel ne am na lu koy manipuler. Ba nga gisee fecc Ami Collé yi mi muy def nga war xam ne kii elle est possédée, dafa feebar. Xam nga pare yenn saa yi nga ne nit ki ay shayatin ñoo la topp. Lobby 666 yi ñooy lobby yi, ñooy shayatin yi. Mooy lobby satan bi muy wax naan lobby satan ñooy topp te samay mbokk ñoo ma koy boole. Déedéet, rab yi ñoo ko topp ba pare, jinne shayatin yi ñoo ko topp, lobby yi 666. Moo tax ma ne la Abdou Khoudia, ñun ñuy liggéey ci wàllum chiffre, nee naa la 666 bu ñu tànn moo lay war ne chiffre la boo xam ne bu baax la, parce que boo xoolee 666, 3 fois 6 ñaata la? 3 fois 6 du 18? 18 c'est le chiffre 9. 3 fois 7, 27.
27, waaw.
27 c'est le chiffre 9. Kon 6 mooy 9. Boobu ñuy wax du hasard, parce que 666 ñetti 6 la yoo xam ne moom la ñuy boole. Ñetti 6 yooyu boo ko boolee mooy lobby satan yi, mooy lobby seytaane yi. Loolu yëpp dafay dellu ci chiffre 9, te on est en 21e siècle, waaye àdduna bi ci chiffre 9 lay dox. Kon tànneef bu baax la ñu am ci chiffre 9. Tànneef bu baax la ñu am ci chiffre 6. 9 mooy 6. Kon léegi lobby satan bi nga xam ne moom la Ami Collé di wax, li nga xam ne moom lay gis mbokk mi defuñu ko dara, mais bu la seytaane toppee dalay takkaleeg say mbokk.
D'avoir bu mu defee sorte.
Parce que Abdou Khoudia, da ngay xool par yenn saa yi xale boo xam ne rab da koo jàpp, yaayam lay gën njëkk a bañ. Nit ku possédé ànd ak rab, seytaane topp la, sa yaay nga dul njëkk a bañ wala sa papa. Xool ki nga gën a bëgg lañ lay gën a tàkkaleel. Mën nañ xool sa mag boo gën a bëgg ñu tàkkaleel la ak moom, sa yaay bi nga gën a bëgg ñu tàkkale la ak moom. Am na nit ñoo xam ne jubóo ñoo seen papa, jubóo ñoo seen yaay, jubóo ñoo kenn seen famille, te buñ nekkee ci biti am jàmm.
Seeni jëkkër wala seeni
Seeni jëkkër lépp, te fekk ne li leen topp moo leen koy def. Kon Ami Collé mii muy toog naan ay lobby sept ans moo ma topp, dëgg la, si attin yee ko topp lobby 7 ans yi. Te nee naa la man mii suivre nañ ma ba tàyyi, topp nañ ma ba tàyyi, maa ànd ak ay rawaan yu baax rek, maa ànd ak ay rawaan yu ilimande. Mais bu la Yàlla suñu borom def baatin ci yow, baatin ak bashira, billahi wallaahi, defal la vision, dañ lay topp bëgg a dindi li nekk ci moom. Feebar na fi ñaata at. Nit la koo xam ne du waxtu du rate waxtu julli. Am Yàlla suñu borom Alima ñëwoon na fi.
Te lu gën a yàq carrière am Waaw, Alima Gadji.
Alima Gadji ñëwoon na fi. Woo gis nga yim daan wax. Am na benn tantam bi ma woo France. Bi ma ko joxee ay sarax, gis nga ko léegi dal na. Macha Allah, faju ma ko duma fen, mais woo na ma, ma seetal ko, jox ko ay sarax loo xam ne moom la koy defal, te joxe woon naa fi sept poissons différents bi ndax mu mën a ànd ak xelam. Loolu tam bu mu ko defee gis nga ko. Yàlla suñu borom defal na ko jàmm ba dal na. Wérul nag mais dal na, dina ko dalal lëb yi bàyyi ko. Kon Ami Collé lii mu wax nii muy dëgg.
D'accord, dafa mel ni Ami Collé boo ko gisee ni muy waxee Ngoné ci bët yi. Donc loolu lan la? Wala des fois rab mooy def noonu nit. Day changé daal en tout cas Ami Collé
Waaw, bët yi day changé parce que Abdou Khoudia, boo xoolee ku possédé la plupart ci ay bëtam nga koy njëkk a xamee. Rab bu la jàppee, parce que nee naa la jinne du dugg doomu aadama en face à face, ndax Yàlla ñett la bind. Dafa bind malaaka, bind jinne, bind nit, waaye lépp lu mu bind yaakaar naa ne doomu aadama la moo ko ci gënal. Rab bu lay dugg fii la lay duggee, ci ginnaaw.
Ci ginnaaw.
Waaw, moo tax gàllaaj yi may joxe protection ba la fajee rab, dama naa la takk ko nga féetale ko ci ginnaaw.
Su ko defee rab dootu la duggati ci ilaa yow mi diini, parce que boo xoolee ay bëtam ni muy changé, bëtam ni muy soppeekee, boo xoolee peru bët yi dafay mel ne jaan. Parce que boo xoolee jaanu lobby bu gën a mag moo ko possédé, moo ko topp, sonal ko, sonal ko avenir am. Parce que Ami Collé nit la koo xam ne waxuma la sax woy bi, mais borom baatin la, borom bopp la. Xoolal ni mu amee talent mais mënut a yegg fenn. Dugal nañ ko kaso. Gis ngeen ko digganteem ak Macky Sall lam fi waxoon. Mu demati du ñuy duñ la bëgg, demati ca Cheikh Béthio Thioune, macha Allah. Ami Collé mi nit ñi duñ la bëgg. Dangay am problème. Xoola ndeysaan, mu ne ko nangam, mu ne ko déedéet, xamuma la, man la diw. Mu ne ko xamuma la. Te loolu yëpp seytaane yi ñoo koy def. Dañ lay bloqué, dañ lay tëj, dañ lay yàqal. Te boo xoolee Ami Collé ni mu nekkee kilifa, nga xool fan yi façon fecc yeeg lëmbal yi muy def, nga war a xam ne du moom. Elle est manipulée par des mauvais esprits. Rab moo ko topp, seytaane moo ko topp. Macha Allah, man yoratuma numéro, mais bu ma ko yoroon dama koy woo. Nit ku baax la. Lu mu doon waxante ak yow, waxante ak yow ba téléphone am noddu, day bàyyi lépp lu muy def ne la ma Kon moo lay wan ne lobby setan yi muy wax lu am la.
dem julli ji.
Ay chaatin lañ yoo xam ne dañuy xool doomu aadama koo xam ne Yàlla suñu borom defal na la bopp, defal na la vision. Nee naa la à chaque fois bu ñu la defalee lavage de cerveau, dañ koy jël conserver ko ci ay jën.
Ci ay jën.
Île de serpent moo tax la plupart ñi possédé dama leen di génneloo ay saraxu jën. Macha Allah, biddiwu ndox la am, tabixa ndox la am, xale la ko am bopp, ko am avenir, mais dañoo tëj ay mbiram. Xam nga tey bu toogee di la wax li muy gis, mais dañ koy rax di ko nax naan ko say mbokk la liggéey. Amul benn mbokk bu ko liggéey, ay mbokkam yépp ku ko bëgg la, di ko tiitaroo ci saa su ne. Mais dañuy ñëw def loolu ci sa bopp ne la say mbokk la liggéey wala diwa la liggéey.
Diwa la liggéey.
Rab parfois mu ñëw wax la loo xam ne du dëgg. Moo tax ñun ñi di faj rab basé wu ñu ci doo ñu mës a dégg ñu ne nit di wax loo rab bi naan ko loo ko def loo ko. Non, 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 ñun ñooy xool ci ndox mi di la faj naan la nangam am na.
Nangam.
Nga ne waaw, nangam am na, nga ne waaw.
Mais rab dalay des fois dalay jox tur boo xamante ne
Waaw, daf lay jox tur. Mën na ñëw pareen saa ñëw ne la sa jëkkër dalaa liggéey wala sa jëkkër nangam. Am na ñoo xam ne seen jëkkër bu wàccee mu attaqué leen. Fekk seen rab daf leen di wax.
Daf leen
Am na ñoo xam ne nag ay rawaanu kilifa lañu. Dañ lay wan ci gént, wan la ci Wan la loo xam ne tey dafay am loola nga teg ci seen bët.
Wan la ci janeer.
Waaye Ami Collé mi na ko ay mbokkam jàppale. Man amatuma numéro am, ndax ko dëgg Yàlla daan nañ jokkoo. Su ma amoon numéro am dinaa ko woo jàppale ko bu baax a baax a baax a baax a baax ba mu jógee ci lobby setan yi nga xam ne ñoom ñoo ko topp.
Ñoo ko topp.
Parce que ñoo ko sonal, ñoo ko yàqal. Parce que boo xoolee nii muy def nii, surtout ak TikTok bi. Moo tax à chaque fois ma naan Abdou, ku ko mën a maytu nga maytu ko.
TikTok bi, waaw.
Parce que TikTok dafa nekk loo xam ne réseau franc-maçonnerie la.
Coow li bari fa lay amee,
Lépp lu ñu doon ut ci àdduna ci ay Viber ak Skype ak Imo ak yooyu yëpp, yaakaar naa ne ci lii lañ ko amee.
Ci TikTok.
Ci TikTok la, réseau bu doy waar la. Nee naa la boo romboon xaale woo xaale Rasulullaay sax lu néew fay toog. Ci Iblis kamoon nañuy dox. Ba ci tapotage yi, xulloo beeg xeex beeg yëpp, wax naa la ko ci jaaykatu diw bi, ma ne la bu toogooy xulloowul xeexal sax ay mbiram du dem. Parce que lobby setan yi topp yi topp kii.
Du dox, waaw. Ñoo lay jàpp, Ami Collé.
Billaahi wallaahi ñoo ko topp. Lu mu am mu yàqu.
Ndeysaan.
Billaahi wallaahi, lu mu yor mu yàqu, duy denc dara, du am dara, lu mu yor mu tas. Booleeg chaque fois ñu koy indil ay problème ci nit ñi. Nit ñi duñ ko bëgg. Parce que loolu la, parce que TikTok noonu la duggee, te lépp loo ca am dëgg soo amul conscience tranquille. Lan moo tax nit ñoo xam ne ñu naan la nëbbatul? Parce que loo war a am boo ko waxee mu yàqu.
Mu yàqu.
Yow boo jëndee benn jaaru sax foog nga toog wane ko de jënd naa jaaru. Boo tabaxee nangam nga taxaw ne wax naa nangam, parce que du tey, du ko tey, ay manipulation la, dañ lay manipuler.
Waaw, bu jëlee oto.
Billaahi seen émetteurs yi dafa am doole.
Rab nan lay def ci nit, Ngoné? Waaw.
Waaw Abdou Khoudia, loolu question bu am solo la.
Waaw.
Rab li muy def ci doomu aadama bari na. Abdou Khoudia, da ngay gis nit ñoo xam ne dañuy am problème bu tànk yu metti. Rab moo koy def.
Tànk yu metti.
Parfois dañuy dëkk ci say tànk. Parfois dañuy dëkk say biir. Parfois dañuy dëkk say bët, bët yu lëndëm yi.
Bët yu lëndëm yi,
Bouffée de chaleur, mettitu bopp sans arrêt, fit buy rëf rëf yi, loolu yëpp présence rab da koy def. Da ngay gis ñoo xam ne à partir de 18 heures bu jotee seen biir yi nii lay def, seen rab bi day ñëw toog ci biir bi fanaan ci. Lii la seen biir yi def.
Dañuy am biir.
Te guddi ba ngoon ba ngoon da ngay gis seen biir yi rëy, parce que ci biiru doomu aadama lay dëkk. Te biir boobu ñuy dugg, bu dee rab yoo xam ne surtout ay seyaatin lañu, baa xam nga ne ñoo yàq pancréas yi ba ngay am jabet. Waaw, baa xam nga ne ñoo yàq sa butiteeg ba ngay am cancer de col de l'utérus. Baa xam nga ne ñoo yàq say Feebaru dëmm la, feebaru seytaane la, feebaru rab la.
Loolu yëpp ci ay rab.
Billaahi wallaahi, cancer yi ngay gis seen feebar la, ñoo la koy def. Surtout nit ñi nga xam ne dañuy seere, duñu dem douche. Am na nit ñoo xam ne pour ñu dem douche foog ñu jël garab.
Problème
Te loolu nag boo xoolee ay rab ñooy toog sa biir, seytaane mooy toog sa biir. Ñàkk a dem douche boobu bu yàggee ñooy toog ci say butit, yàq say biir, nga am problème mu pancréas.